Alhamdulillah, mbokk Yàlla, ñu ngi sant suñu Borom subhanahu wa taala, sant bu am tàmbali waaye sant bu amul am kem. Di sant buur boobu nga xamante ne bii moo wax ci Alquran na ngeen taxawal julli, na ngeen saxal julli, ndax kat julli dafay tax nit ki du mën a jëf bakkaar, moo xam bakkaar yu rëy yi la wala moo xam bakkaar yu sew yi la. Mbokk yi, ñi ngi seede ne Yàlla kenn rekk la, waaye di seede ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ab jaamam la, waaye ndawam la lu mu yónni ci ñun. Ñi ngi julli ci moom, mooy di ko ñaanal, di lawal julli googu ci ñi nga xamante ne mooy sahabatul kiram ñi doon ànd ak moom, waaye di lawal julli googu ci mbooleem képp koo xam ne yaa ngi xëy wala ngay gont ngir islam ba suñ jonne tey jii de. Ñu ngi leen di dénk ragal Yàlla, di ko dénk suñu bopp, ndax mooy ngën di yóbbal. Ragal Yàlla day, Yàlla dakaa dénkaane ci ay anam yu bare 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 bare, waaye sax yonent yi dañ koo dénkaane, dénk ko seeni njaboot. Kon moo tax ñi ngi dénk suñu bopp, di leen dénk ragal Yàlla. Yàlla nañu Yàlla may ñu bokk ci ñu ko ragal dëgg-dëgg ragal, ndax kat ca yonente ba ba muy faatu, wala kenn ci yonente dafa dajale ak njabootam na rikk waay yéen sama njaboot yi, fala tamutunna illa wa antum muslimun. Rikk waay na ngeen fexe ba bu leen faatu lu dul na da ngeen a jox seen bopp Yàlla, te mooy ngeen ragal seen Borom subhanahu wa taala. Suñu xutba tey bii dañ koy joyal jëme ko ci jaamu Yàlla bu màgg googu, jaamu Yàlla boobu nga xamante ni bii moom la ñuy wax julli. Dafa mel ni ki rek dañ koy sof ci xutba bële jàll, nga xamante ni bii imaam waxoon na ne maanaam Borom bi subhanahu wa taala joxe gi ñu koy joxel julli, woote boobu wootekat bi di woote naan as-salaatu xayru min an-nawm, te ci julli rek lay woote. Waaye kon dafay baax ñu wax lenn rek wala fàttaliwaat lenn rek ci ngëneeli jaamu boobu di julli. Jaamu Yàlla boobu di julli dafa nekk farata bu mënul ñàkk. Jaamu Yàlla boobu di julli dafa bëri njariñ, waaye jaamu Yàlla boobu di julli, Yàlla du ko baal kenn, du ko teggil kenn. Jaamu Yàlla boobu di julli, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay jëfam yi mujj mooy julli, ci ay ndige ay ndénkaan yu mujj mooy julli. Jaamu Yàlla boobu di julli moom rek la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee ba mënu, bu tëddee ca méttitu tawat si ko dal, su jotee danaan jàppoo leen ma. Amul leneen lu mu doon def wala mu fay jëm di wax jàppoo leen ma, ma joxe sama waxtu Borom bi. Kon loolu day tekki ne loolu lu am solo la. Saxaaba yi róof ko, mu ñëw joxe delluwaat. Waaw, waaye li muy xat-xat, jaamu Yàlla boobu di julli, ba mu demee ba mënatu koo taxawee, mbooloo mi topp ci ginnaaw, dana diw na ko na dem, muy Abu Bakr Siddiq. Waaye jaamu boobu di julli, ci kàddu yi mujj rotal ci làmmiñam ci la bokk, di ko dénkaan ne maa ngi leen dénk as-salaatu wa ma malakat aymanukum, maa ngi leen di dénk rek waaye julli na ngeen ko fonk, waaye na ngeen fonk it ñi nga xamante ne mooy njaboot gi nga xamante ne Yàlla dénk na leen. Jaamu Yàlla boobu di julli, moom képp ci farata yi nga xamante ne bi mooy ponk lislaam, moom dong la ci Yonent sallallahu alayhi wasallam ne na ngeen ko sant gone yi. Nee na sant gone gi su amee 7 at na ngeen ko ko sant, su amee 10 na ngeen ko ko sant, su bañee duma leen. Amul benn sanction bu wàcc ci lislaam boo xamante ni bii lislaam duma na ku amu ku mësoor lu dul julli. Kon loolu day wane ne julli dafa am taxawaay boo xamante ni bii waruñoo xaar ba waa ji majeur doon mukallaf di ko def, ndax bu boobaa dana ci réere lu bari, dana ci sànq lu baree bari. Imaam doon na ko wax ci xutba bi jàll rek, léeg-léeg nga seen kuy julli sa yaram day daw, léeg-léeg nga topp ci koo xamante ni sax mi ngi julli waaye sa yaram day daw. Léeg-léeg mën naa doon sax Koo xamante ne borom mbooloo la, du mën a sax maanaam jooxe yi mu war a wax ci julli. Léeg-léeg nit dana ànd koo xamante ne borom mbooloo la sax, mu julli ba pare nit ñi rocceeku julli waat ndax na mu jullee baaxul. Te julli, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na awwalu maa yuxaasabu, li ñuy njëkk a seet ci mbiri jaam bi mooy julli. Su baaxee Yàlla na baax na, waaye su bonee na ne baax na. Ku bonal julli moom mënatoo baax laa leneen. Ku sa julli baax, maanaam ci mbaaxu julli googu ci la lépp di baaxe. Waaye ku bonal julli, sa leneen mënatul baax, ndax amul leneen lu mën a baax ba mën a wecc julli. Julli googu Yàlla da cee wax lu baree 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 bari, soññe ci ay yooni yoon, ay laaya wàcc ci. Waaye sax boroom xam ne dañuy wax ne julli googu bi Yàlla nammee wàcce yeneen farata yi, suuf la ñëw, waaye yeneen farata bu du julli, borom bi subhaanahu wa taala bi mu koy joxee suñu sang ba, suñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ma ngi ko joxe sa asamaan yi nga xamante ne bii mooy asamaan yi juróom-ñaar. Nga xamante ni bii ci sabab Yàlla bi muy woo Yonent sallallahu alayhi wa sallam ci Isra ak Mi'raj, muy dem di ko ganale ngan googu, daa demoon di ngane ji, bi muy ñëw ñu jox ko sëri caab mu indi julli. Waaye julli googu moo sababaat Yonent bi sallallahu delluwaat ci boromam, a ñëwul suuf juróom-ñeenti yoon, delluwaat ko ci Yàlla moom julli képp. Ndax Yàlla ci ni ko hadis yi nettalee, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla da ko ne demal 50 jullee ngi nii, dem leen dee leen ko def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Muusa alayhi salaam ci wàccuwaayam ba mu am ca asamaan, ba mu nee di ko romb, nu mu ne ko noo def ak sa borom? Mu ne ko maa ngi dem de, waaye nee na ma naa yóbbaale julli, su ma demee sama xeet nañ koy def. Mu ne haa, mu ne ko waaw, mu ne ko lu mu la ci jox? Mu ne ko 50. Mu ne ko dëppal, sama xeet man amuñu woon lu toll nii, kon yow 50 julli buñ ko joxee saw xeet duñ ko mën a matal, dellul neel ñaanal sa borom mu ko wàññi ko. Muy dem, Yàlla di teggi par juróom, di teggi par juróom, di teggi par juróom ba mu des juróom. Kon loola delluwaat yooya, kon da nga ci dégg ne lay sabab ca loola mooy julli. Kon julli lu am solo. Julli boobu am gum am solo moo tax lu waay baax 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 ak lu mu maanaam doyadi doyadi doyadi, mën nañoo bàyyi yépp yiñ ko war a defal, waaye julli gi moom faaw ñu defal ko. Moo tax dañ naan ah, ñi ngi koy waajal, ñi ngi koy naan, waaye kaay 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 la ñu jullee ko, ñëpp ñëw. Yépp mën naa manqué, yépp mën naa manqué ba mu des julli googu. Kenn nanguwul benn yoon ñu jël sa néew suul ko te julli wuñ. Waaye julli googu moom mooy li nga xamante ni bii ki dem mën nañoo ñàkk a bañ a gis jëmm ji, waaye ñu defal ko ko fii te moom nekkul du jëmm ju teew, waaye ñi fi nekk defal ko salaatul ghaib, mooy jullee ko te teewul. Kon loolu day wane ne julli lu am solo. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, ndax mooy bopp ci jëmmi doomi aadama. Nit mën naa manqué tànk di dund, mën naa manqué loxo di dund, waaye manqué bopp moom di dox, loolu mënul nekk. Mbokk yi, mbokk Yàlla, julli googu Yàlla moo wax yow sallallahu alayhi wasallam ne ko: yow Muhammad, utlu ma uhiya ilayka min alkitab, jàngal alquran, jàngal li ma wax yu ci yow. Waaye nag wa aqimi salaa, na nga saxal julli, na nga taxawal julli, ndax julli googu kat tanha anil fahshaai wal munkar. Waaw, julli dafa mel ni ki maanaam défense la ci protection la, défense la ji lay défense ngir doo mën a jooxe ay bakkaar. Julli day dimbali nit ki, force la boo xamante ni bii mu day dox sa diggante def ay njombu teef, def ay ñaawteef. Waaye julli ci ngëneel yi nga xamante ni bii ku koy def da ca dana ko am, mooy ne na xam ne mi ngi joxe li gën a neex Yàlla, li Yàlla gën a bëgg, mi ngi ko koy defal. Ginnaaw boo tuddee baati seede yi mooy baati tawxiid, amul leneen lu ci mën a toftal lu gën a neex Yàlla, lu Yàlla gën a bëgg lu dul julli. Benn saxaabi dafa ñëw laaj Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: ana lan mooy li gën a neex Yàlla, ana li Yàlla gën a bëgg?
Mu ne ko xanaa kay as-salaatu fi waxtiha, julli su waxtu wa jotee. Kon leneen loo def lu dul jullil borom bi subhaanahu wa taala su waxtu wa jotee, loola nax saay na. Nee na ma laajaat ko na ko ak lan, ak lan, bëgg mu waxaat ne mu ne ko julli sa waxtu wa jotee. Ba ca yeneen yoon ya mu door a wax ne al jihaadu fi sabilillah, mooy xeex ci yoonu Yàlla ba daanu, wala boog góorgóorlu xeex ci yoonu Yàlla. Mbokk yi, bokk na ci julli li muy def mooy ne julli dafay raxas ay bakkaar ci jaam bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi wax mu ne xam ngeen nu julli mela, xam ngeen nu julli juróom mela? Ñu ne ko ha. Mu ne mi ngi mel ni ko am ci sa buntu kër benn piscine, benn mbalka boo xamante saa boo xëyee raggu ci juróomi yoon. Ñu ne ko ah. Mu ne ndax kooku dina des ci aw yaramam ab tër? Ñu ne ko déedéet yaa Rasuul. Mu ne noonu la julli di raxase jaam bi ci ay bakkaar ci juróomi yoon yi nga xamante ne moom la koy def. Xoolal kii def juróomi yoon yooyu ba pare dolli ci yeneen ak yeneen. Kon julli dafay raxas ay bakkaar, dafay raxas xol, waaye dafay setal nit ki ci maanaam ay mbon mbon ak ay taq-taq. Waaye julli boobu ci boppam leer la ñeel ki koy def, leer la ñeel ki koy def. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne bégalal ñi nga xamante ni bii ñi ngi dox ci lëndëm yi ngir jooxa ji seeni waxtu borom. Bashiril mashaa'ina fi zulmi ila al masajid bin nuuri tamm yawma al qiyama. Bis penc xam ngeen ne lamp du tàkk, jant du am, te war nañoo jaar siraat, jéggi yeneen ak yeneen. Kenn ku nekk la nga am ci leer goo doon jaamu borom bi subhanahu wa taala, lool dong ngay mën a ñiitoo. Moo tax naafeqe doon wax naan unzuruna naqtabis min nuurikum, qiila irji'u waraakum faltamisu nuura, fa duriba baynahum bi suurin lahu baabun baatinuhu fihi rahma wa zahiruhu min qibalihi al-azab. Nee na naafeqe Yàlla mu ñu nett ne bu ñu demee ba bis penc, gaa yi di jàll jàll, ku ne di wéy ak sa leer, dañ naan xool leen ñu waay, niital leen ñu fii ndax ñu mën a jéggi. Gaa yi ne leen déedéet, dellu leen ngeen sàkku ji leer fañ ko doon fan ko amee. Te kon sàkku ji leer fii ci àdduna mooy jooxe waxtu juróom di julli. Waaye bokk na ci ngëneel yi nga xamante ne julli daf koo am, na mooy julli daal mooy sabab bi gën a rëy, mooy chance bi gën a rëy ci mën a dugg aljanna. Waaye mooy chance bi gën a rëy ci mën a ànd ak Yonent sallallahu alayhi wa sallam ci ay manazilam ya mu am ci àjjana. Dafa am benn xadis bu benn waay bu ñu nettali Kaab, muy wax ne man day dafa am bis ma fanaan ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ma indil ko ab ay bagages yi muy waaj a guddi, ab jàppukaayam, satalaam wala yu ni mel, defal ko yi mu war a soxlawoo yépp pour jaamu borom, jaamu Yàlla. Nee na ba ma paree ca loola ma ko doon def, Yonent bi sallallahu ko nag léegi loo bëgg nag? Waaw, Yonent bi sax daal di laaj waa ji na ko lan nga bëgg? Waaw, boo ko doon mën a misaal tey ji mooy wax ma, waxal ma dogul la. Mu ne ko lan nga bëgg ma dogul la? Mu ne ko murafaqatuka fil janna, mooy ma ànd ak yow biir aljanna. Yéen ko ah, loolu rëy na de. Mu ne ko loolu de laa bëgg. Waaw, loolu rëy na de, te war ngaa sàkku lu gën a yomb. Mu ne ko loolu day mooy sama bëgg-bëgg yow Rasulullah sallam. Kon mbokk yi, ci hadis bi ñu ciy dégg ne àjjana niñ koy joxee léegi ci pénc yi, àjjana léegi niñ koy joxee ci rajo yi, niñ koy joxee ci mbedd yi ak ci ay bis, wallahi dafa mel ne xanaa kon daa bokkul àjjana ji Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax, daa bokkul àjjana ji Yàlla doon wax. Loolu jar naa laaj. En tant que Yonent sallallahu alayhi wasallam, nit defal la ak ndimbal, nit yombalal la sa jaamu, nga yéene ko mbaax, na ko wax ma loo bëgg. Bu doon na lool ci poosam la nekk wala ci loxoom la nekk, danaan ko kon am na loolu, wéy na. Waaye dana ko loolu teewoon ngaa laaj leneen. Mu ne ko ah, man de loolu laa bëgg yow. Mu ne ko kon nang ma dimbale, nang ma dimbale, loolu nga bëgg, kon nang ma dimbale ci lan? Bi kasrati sujud, ci bëri looy sujud, yaani ci bëri looy julli. Kon julli mbir la moo xamante ni bii mu rëy rëy la, waaye mbir la moo xamante ci dugg aljana moom mooy li ci gën a gaaw, li ci gën a kii. Julli bokk na ci yi nga xamante ni bii mooy day tax nit ki saa bu xëyee mu am ab dal ca aljanna. Yonent sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam ne da ngaa xëy, man gada ila al masjidi aw raaxa, képp koo xam ne da ngaa xëy dem suba julli ji jàkka, Wala tisbaar nga julli ji, wala tàkkusaan, wala timis, wala gee. Nee na saa boo quitté sa kër rek dem julli ji rek, nee na am defaral nañ la ab appartement ci biir aljana boo xamante ni xëy dem gi nga dem joxe waxtu woowu moom moo la ko may. Nee na nag loolu kullama gada aw raxa, saa boo manee, saa boo demee ak saa boo got, soo xëyee ak soo got, sa giirug dund. Waaw, kon mbokk yi, bokk na ci li ñu war a gën a bàyyi xel mooy joxe waxtu woowu, waaye joxe ko ci mbooloo, joxe ko ci néegu Yàlla yi. Léeg-léeg day damay wax ne ñun ñëpp kenn mënul matal, waaye léeg-léeg nga sax nga xaw a gindi ci néegu Yàlla yi bañ xaw laa miin. Damay ne léeg-léeg nit dana feebar dem kër docteur, ñu ne ko yow day da ngaa manqué taux, maanaam sa taux de sucre dafa wàcc, wala sa taux de nangam dafa faible, wala sa nangam dafa faible. Waaye am na ñoo xamante ne bu fekkoon ne diagnostiqué nañ ngeen seen biir ak seen diggante sa borom, seen taux de fréquentation bi ñu war a fréquenté jàkka néew ma la manqué na, waaye sa zéro la, mi ngi zéro. Mbokk yi, keroog imaam wax na ne nekk ci néegu Yàlla dend ak moom, wala muy dégg ñuy wax allahu akbar, allahu akbar, daggoo say waxtaan, jógoo defoo dara ngir joxe néegu Yàlla boobu, war ngaa seetaat sa bopp. Bu fekkee ne yow dëgg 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 da ngaa nekk doomi jullit, waaye dëgg dëgg da ngaa nekk magum lislaam. Waaw, kon loolu ab fàttali la boo xamante ne bii lu ñu war a bàyyi xel la, lu ñu war a jàpp la. Kon nañ ci jiima tàggataat suñu bopp, jiima defarowaat, jiima jubóog suñu borom subhanahu wa taala, ndax ñu dundal néegu Yàlla yi. Néegu Yàlla day léeg-léeg nit taxaw bëgg ñu tabax ko, bëgg ñu peinture ko, bëgg ñu def ci leneen ak leneen ba mu mel ne lu bakkane, waaye suñ ko defoon nañ tëj, te waxtu bu jotee duñ ko ñëw julli ji, bu yeboo ñu tëj ko, ndax ñu ko fa ña fa nekk sax dara am nañ ci part de responsabilité. Tey jii bu newoon nangam, tey nangam luy jëm ci néegu Yàlla, képp ñëpp ay génn joxe. Kenn ku nekk fa nga féete la fay néegu Yàlla, jéem caa def sa kemte laay kàttan ci dundal ko. Moo xam jullee la, moo xam jàngale wala jàngale la, moo xam defar la, moo xam, moo xam, moo xam. Ndax loolu day bokk ci yi nga xamante ni bii mandarga yi ku baax la. Ndax yow sallallahu alayhi wa sallam ne inna Yàlla moo xam ne innama ya'muru masajid Allahi man amana. Nee na néegu Yàlla yi kenn du ko dundul lu dul, kenn du ko dundal, kenn du fa fréquenté lu dul ñi nga xamante ne mooy ñu gëm borom bi subhanahu wa taala. اللهم وفقنا لما فيه صلاح ديننا ودنيانا. اللهم ارزقنا أداء صلواتك في بيتك وفي المساجد، وتقبل منا يا رحمن يا رحيم. Ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu jéggal suñu bakkaar. Ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu xëy ci jaamu Yàlla. Waaye ñu ngi ñaanal way jiitu yëpp, Yàlla Yàlla jéggal leen, Yàlla Yàlla yërëm leen. Jullit yi nekk ci ay xat-xat fu ñu mën a nekk ci kaw suuf, Yàlla na Yàlla teggi leen xat-xat yooyu. Waaye ñu ngi ñaanal suñu baay Siise, Siise mi nga xamante ne danaa ànd ak ñun di jaamu Yàlla fii, démb lañ ko tàgge, daawul jóg ci sàppe si diggante bi. Yàlla na Yàlla jéggal ko, Yàlla na Yàlla yërëm ko. Allahumma salli ala Muhammadin wa